Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, groupe Almardian, groupe WhatsApp bu yees la boo xam ne ubbil nañu leen ko ci xalaat ak initiative u Serigne Abdou Samad Mbacke Cheikh Souhaïbou Mbacke, waaye itam mu ànd koog lenn ci ay boroomi xam-xam yu ràññeeku ci biir yoonu murit. Mu di barab boo xam ne nag dees fay waxtaane ak a tontu ay laaj yoo xam ne dafa jëm ci chariatul islamiya. Dañu sukkandikoo ko nag ci ngirum imam Malik mi nga xam ne moom la ñu ko tedd ki Cheikhul Xadim tànnal. Mbokk yi, daaray Almardian daara la joo xam ne kon danañu fa samp ab laaj tukkee ci mbokki taalibe yi, ñu càmbar ko diirub 2 fan door a jàll ci beneen. Su ko defee kon ayu bés bi danañu am ñetti laaj yoo xam ne daara ji dana ko génne, ñu door koo mën a siiwal nag ba mbokki taalibe yépp jot ci. Ba ci laaj yoo xam ne sax xewiti jamono lay doon, muy actualité, lu xew ci jamono ji te am lënt am ci bopp nit ñi, groupe Almardian dana ca leeral ana lan moo cay atteb sharia, incha Allah. Képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne moom nga bëgg a laaj boroomi xam-xam ya nekk ca biir daara jooju, mën nga woote ci numéro bi, joxe sab laaj, dees na ko tontu, indi la ci ay leeral, incha Allah, muy 71 028 28 28, 71 028 28 28. Léegi nag mbokk mi, yow mi ko bëgg a am te jaare ko ci YouTube, groupe Almardian ubbil na leen ci ab chaîne YouTube. Mbooleem waxtaan yi nga xam ne moom la ñu amal ci groupe bi, danañu ko dugal ci chaîne YouTube bi. Su ko defee yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a seetaan, mën nga dem directement ci chaîne YouTube Almardian, nga abonné, bës cloche de notification bi. Su ko defee mbooleem waxtaan yoo xam ne moom lañ ci dugal, da nga koy mën di jot fi saase ci sa téléphone. Kon nag mbokk mi, compte YouTube baa ngoog, Almardian, mën nga daal di abonné di jot say leeral ci mboolem laaj ak tontu yi nga xam ne moom la ñu dugal ci groupe Almardian. Mu di daara ju bari njariñ lool.